Baax a baax a baax, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane.
Baa ma ñëw, c'est important.
Ñu gaawal ko comme kay.
Waaw, mais sujet bu am important la. Baa ma am lu ma leeral rek. Parce que Amady, li mu wax dafa am solo.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Moustapha Ba ci boppam moo njëkk a ñëw, reçu par le président de la République et par son premier ministre, pour leur dire que les chiffres ne sont pas exacts, ce ne sont pas de bons chiffres. Te kaaw Moustapha Ba, il faut que gars yi gën ko gëstu. Qu'est-ce qui est à l'origine de sa mort? Il a été tué dans des conditions troubles.
Il faut ñu gëstu.
Il est resté plusieurs jours, waa këram yi dégguñu ko. Il faut que ñu gëstu pour xam qu'est-ce qui s'est passé avec Moustapha Ba, parce que ces gens, mais c'est incroyable. Est-ce que mën ngeen imaginer dans un pays comme la France, l'Allemagne, la Corée, le Japon?
Foofu rek baax na.
Il faut ñu gëstu.
Nañ déglu rek, nañ déglu. Buñ dégloo dinañ comprendre lu bëree bëri. Français kenn mënu koo naxee kenn. Tubaab dafa am solo. Français du ay caaxaan. Nit ku affirmé ak koo xam ne affirmé wul ak certitude, ñu ni jàng nañ ko, xam nañ ko. Wala nit wax te déggul tubaab. Te en tant que porte-parole du gouvernement, mënta wax kàddu yu ni mel, nga taxaw amaana ne déggul tubaab. Ku dégg tubaab la, parce que bu dégguloon tubaab, poste ba mu yor kenn du ko ko jox. Te yàgg nañ gis communication Pastef, daan nañ gis rôle ba mu ci daan joué. Dégg na tubaab, waaye daf la mu wax ñu dugg ci mu leer.
Cheikh Tidiane, nañ
Moustapha Sarré bu ne woon, déglu leen na internet yi déglu, tubaab laay wax, ñëpp xam tubaab pour ñu bàyyi ci xel. Il aurait été tué dans des conditions troubles. Il aurait été, aurait été conditionnel, aurait été conditionnel bu ñëwee incertitude lay teg ci table ji. Loolu bëgg naa gaa yi bàyyi ci xel. Il aurait été tué. Il aurait été, pas il a été, mais il aurait été tué. Dans ce cas conditionnel day taxaw, te conditionnel bu taxawee incertitude mooy taxaw. Incertitude bu taxawee, autrement dit que ne wóoru la. Mais boo ne il a été convoqué, mooy convoqué nañ ko. Il aurait été convoqué, dans ce cas wóoru la ndax convoqué nañ ko war a convoqué wuñu ko. Mais boo ne may ma ñëw, li ma tubaab la.
Tubaab,
may ma ñëw tara tara même boo yàq.
Da ngay yegg, da ngay yeggale.
Non, may ma rek, may ma tara ngir Yàlla, may ma, may ma, may ma.
Da nga ne il Il aurait, xam nga loolu condition non.
Wuy yaay, wuy yaay, wuy yaay, wuy yaay.
Déglu rek.
Oui, billaay, may ma, may ma, may ma rek.
Mais dafa dagg phrase bi ba loolee sama problème.
Waaw, si laa ñëw.
Phrase bi day continuer ba mu jeex, comme ça ñun ñu xool. Ñu xool contexte bi muy wax.
Teg naa ko sànq ni moom laa teg, am teg naa ko sànq.
Non, yow ni nga koy corriger nii, dama bëgg nga wax phrase ba mu àgg.
Teg naa ko sànq, waaw, may ma ñëw.
Waxal ma dégg.
Man internet yi laa waxal pour ñu gën a bàyyi xel.
Ah, mais man tamit ñooñu ma fi bàyyi di.
Waaw, may ma, may ma.
Ñëwaatal.
Waaw, may ma.
Xam nga, est-ce que duñ déglante rek pour mu mën a affaire bi mën a neex, oui.
J'y serai, j'y serai, j'y serai ak j'y serai bokkul. J'y serai ak j'y serai bokkul. Il y serait ak il y sera bokkul. Serait bi AIT lay terminer, il y serait boobu conditionnel la. J'y serai conditionnel bi S lay terminer. Bu dee futur bi AI lay doon, du am S. Il y sera A lay terminer, mais boo ko yóbboo conditionnel AIT lay doon, il y serait. Tubaab dafa am solo. Bu Moustapha Njekk Sarré ne il a été tué dans des conditions troubles, continuer di leeral ne dañ ci war a def gëstu bu leer. Xam nga si lan lañ bëgg ñu def ci gëstu bu leer? Les conditions troubles, conditions troubles. Mais il a été tué mais dans des conditions troubles. Les conditions troubles yi moo war a leer. Si yenn conditions yi, conditions yi lu mu demee, comme conditions yi dafa lëndëm, conditions yi lañ war a leeral. Moo wax la exemple ci conditions yi.
Ay exemple juriste.
Kan moo yónni ki ko rey? Si moom li mu wax. Kii dem am na ci conditions yi ñu ko yónnee. Kan moo ko yónnee? Ak ba mu demee nan la def ba dugg foofu? Ak ba mu fa duggee nan la ko defee? Bu fekkee li mu wax am na, loolu ay conditions la, des conditions troubles yu leerul. Mais li mu wax affirmation la, mooy il a été tué. Tubaab la ñuy wax, il a été tué, affirmation la. Bu fekkoon dane il aurait été, peut-être nga mën a wax ne am na benn incertitude bu ci am. Bu indi woon négation, nga ne ah, li muy wax négation la, kon autrement dit que ne confirmé wul. Mais bu ñëwee ne il a été tué, mooy dafa wax ne dañ koo rey ci ay anam yoo xam ne leerul. Te anam yooyu dañ ko war a leeral. Anam yooyu dañ ko war a leeral. Bu ne woon il est mort dans des conditions troubles, setal na boppam.
Seetal na boppam, maanaam génn na àdduna, waaye génn àdduna gi mu génn àdduna nekk na ci anam yoo xam ne leerul. Loolu war nañ koo leeral.
Te ci loolu sax la ñuy continuer, ñun ñii sax ci suñu plateau loolu la ñuy wax.
Très bien.
Génn na àdduna ci anam boo xam ne leerul.
Mais Boo ne il a été tué, le sous-entendu xam mooy lan? Passif, voix passive. Loolu da nga koy jàng ci français, da nga koy jàng ci anglais, da nga koy jàng ci allemand. I was called. Dama bëgg li jàngale, damay jàngale fi mu ne nii. I was called, I was called mooy j'ai été appelé. Le sous-entendu, c'est par qui? By whom? I was called by Moussa. Il a été tué, he was killed en anglais. Traduction laay def nii. Il a été tué, he was killed. Le sous-entendu by kan? By Abdou. Boo ne aussi tamit il a été tué en français, le sous-entendu par qui?
Par Lamine.
Par qui? Donné, ça serait trop élémentaire. Gis nga li ma wax nii sax conditionnel. Ça serait trop élémentaire nga ne il a été tué par Dieu. Est-ce que yéen comprendre pas?
Effectivement.
Ça serait trop élémentaire nga ne il a été tué par Dieu. Xam nga loolu du tubaab. Il a été tué par Dieu, tué par Dieu, loolu sax du respect, loolu du tubaab. Kon boo ne il a été tué, le sous-entendu mooy am na benn x bu ñuy wër foofu, am na x bu ñuy wër. Mais li ñu ëppal solo mooy le fait que nga ne il a été tué. Pourquoi nga ne il a été tué? Pourquoi? Ban raison nga am, ban preuve nga am ba ne il a été tué? Boo ne woon il est mort, dans ce cas dinañ xam ne, wala il est décédé, tubaab synonyme, il est décédé dans des conditions troubles. Dans ce cas di nga xam ne mën na nekk mort naturelle comme mën na bañ a nekk mort naturelle. Mais boo ne il a été tué rek, mort naturelle day pousse. Autrement di nga de am nga confirmation, mais confirmation bi ngay wax ba affirmer ko, amoo prérogative di ko wax. Du sa rôle. Dafa juum, dama koo bëgg parce que ñoo bokk fuñ féete te jàmbaar la, yàgg na liggéey ci projet bi. Mais tey dafa juum, dafa juum ci communication. Te ci communication bi mu juum nii, bu fekkoon ku bokk waa kër Macky Sall, nii laay toogee leeral ko, waa kër keneen nii laay toogee leeral ko. Bu fekkee koo xam ne ku ma jegel, bu doon ki ma jur, sama waajur, bu ko waxee tamit nii laay toogee leeral ko, comme keneen ku mu mënti doon, parce que ñun réew mi la ñuy défendre malgré ku ne am na foo féete. Man Pastef laa far, falaay masa far si kàttanu borom bi. Waaye n'empêche, bu amee kenn ci ñun boo xam ne dafa de wax loo xam ne non seulement amul prérogative wax ko, mais aussi mu wax ko ci beneen anam, man sama genre gi dañuy taxaw ne du yoon. Parce que Adama Gaye ba mu fi waxee, ñun ñëpp dañoo taxaw ne li mu wax war koo ne wax, wax ci lu leer nañ bañ convoqué ko. Keneen aussi ba mu ci waxee, dañoo toog leeral ba mu leer, waru ko woon a wax, bañ convoqué ko. Démb la mujj Suzanne Camara si affaire nu mu tuddi Jules Didier Badji ak Fulbert Sambou.
Didier Badji.
Te kii ministre la woon, ministre. Te kii ministre la woon. Par may bu ma dag, may bu ma dag, man May ma rek, may ma après nga teg.
monopoliser. Man doo ma def ni nga def gars yi, déglu ma rek, déglu ma, non, déglu ma, da nga may déglu.
Léegi xam-xam bi may wax dindi ko.
Non, déglu naa xam-xam ba pare. Léegi yaay nekk di gën a dugg ci, non, da nga da am mu bëgg. Non, Ndeye Astou, non, may ma, débat la, dañuy waxtaan. Non, Ndeye Astou, bul yàq débat bi, lii day neexal débat, bu ko yàq, déglu rek.
Non, débat bi du débat contradictoire. Non, Tra, may ko mu daaneel, après yow ma jox la parole.
Damay fàtte, damay bañ a
Kenn ku ci nekk sa temps de parole, notez s'il vous plaît. Aca, nga yeggalee. Aca, juriste.
Ah non, dama waroon bàyyi mu dugg, loolu amul benn problème. Li may wax après mën nga jël parole, après nga dindi ko. Non, jarul noté, après da ngay capter rek.
Aca, aca.
Maa ngi ko bëgg a dugal, nga continuer sa analyse rek.
Waaw, parce que sama temps de parole bàyyi mu wax comme d'habitude. Léegi est-ce que comprendre nga?
Bu nekkee sa temps de parole, yow nga wax sa temps de parole, jox ma jox kii. Après da ngaa rebondir ci waxu kii. Man tamit ma bëgg a rebondir ci sa wax.
S'il vous plaît, Tra.
Ndeye Astou, xoolal, bul yàq débat bi.
Non, non, s'il vous plaît.
Non, kii daa daaneel, nga nekk ci même sujet bi, da nga ciy rebondir.
Est-ce que doo ko bàyyi mu
Man tamit dama bëggoon rebondir ci li nga wax. Non, li ma la bëgg a wax lu yomb la. Non, dama Da nga ne dafa juum, ma ne da nga, non, dafa ne dafa juum.
Non, non, plateau bi dañ koy organiser.
Dafa ne Moustapha Ndiack dafa juum, man ma ne dafa juum. Kii daal di poser ay questions, moom mu andi ci ay réponses. Ma ne ko loolu mën na nekk lapsus. Yaa ngi nii sànq rek bi ngay Bàyyi ma daane, bàyyi ma daane li ma bëgg a wax.
Da ngeen du affirmation, da ngeen du affirmation.
Léegi rek, léegi rek, yow bi ngay wax sànq si sa développement wax, yaa ngi bëgg a wax Cheikh Omar Diagne, nga juum daan ne Cheikh Ousmane Diagne, te pourtant loolu lapsus la. Non, lapsus la, maanaam nit mën nga bëgg a wax dara nga juum ci sa xel.
Non, bokkul, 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 déedéet, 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 non, déedéet, bokkul. Tara boo ko bëggee jàppee noonu da ngay daanu de. Déedéet, nga dugal ko ba ci tur ku war a wax Ousmane Diagne ak Oumar Diagne, nga dugal ko ci loolu, déedéet.
Non, dama ne lapsus, non, lapsus la wax. Yow léegi nii si sa biir wax def nga lapsus.
Non, lii du lapsus.
Maanaam li nekkoon sa xel du woon Cheikh, non, du woon Cheikh Ousmane Diagne.
Déedéet.
Sa xel li ci nekkoon mooy Cheikh Omar Diagne nga doon joxe exemple. Mais bi ngay wax da nga ne Cheikh Ousmane Diagne, te pourtant dañoo bàyyi mu jàll parce que lapsus la. Donc moom mënoon na bëggoon wax mort à la place de mort, mu ne tué.
Waaw, déglu.
Loolu mën na dugg ci xelam.
Waaw, déglu.
Foofu laay waxee.
Waaw, déglu. Léegi un, premièrement, bi may wax Ousmane Diagne, maa naan Ndeye Astou, n'est-ce pas, noonu la tudd Ousmane, ba nga confirmer.
Fekk Oumar Diagne la war a doon. Waaw, da ngay déglu rek, waaw, da ngay déglu rek.
Waaw, yéen ñaar ñëpp la lapsus, yéen ñaar ñëpp la lapsus bi yóbbaale.
Moussa Diagne.
Mais yéen ñaar ñëpp la lapsus bi yóbbaale.
Waa, déglu.
D'accord ngeen li ma wax?
Étage la bëgg, daa wàcce, bëgg a wàcce débat bi.
Non, est-ce que d'accord ngeen yéen ñaar ñëpp lapsus ngeen def?
Moussa Diagne, Abdou Diagne.
Moom mi ko confirmé juum na, yow juum nga.
Léegi lapsus la.
Voilà, jeex na, loolu laa Léegi mën nga développé.
Léegi lapsus. Waaw, bàyyi ma leeral.
Dañuy avancer bu fekkee.
Xaar ma daanal foofu ndaa su maay daanal.
Damay avancer.
Maay daanal ndaa su.
Mënuñu nekk ci benn
Maay daanal ndaa su, maay daanal ndaa su. Man débat bi dama ko yóbbu ci xam-xam. Ku ko bëgg a contredire rek, indil xam-xam. Ku koy contredire rek, indil xam-xam.
Non, Cheikh Tidiane.
Waaw, may ma ñëw.
Li nga fi jàngale yëpp nag amul lenn lu ma ciy dindi. Dama ne la carrément li nga wax yëpp d'accord nañ.
Ma wax moo gën.
Bi may développé sànq ci Moustapha Sarré, dama ne dafa juum.
Bul dugalee Oumar.
Yow loolu nga wax, man loolu laa wax.
Waaw, bàyyi ma yeggali.
Question yi mu posé ci nga rebondir, ma rebondir ci sa bos.
Docteur mu ngi may dégg bu baax.
Léegi débat bi dañ koy avancer.
Docteur mu ngi may dégg bu baax.
Ma ne man tamit dégg naa bu baax, jàng naa bu baax ci li nga wax te damaa noté.
Waa déglu, waa déglu, waa déglu.
Débat bi yàq émission bi.
Fi ma doon daanalee sax tara mu may Tara mu may bëgg a daanal fi mu billaahi, barki alxuraanu karim, Yàlla mi ma tim, billaahi, li may wax ni ñi ci jàng ak a bari, boo ko daggee rek day indi leneen, parce que li may wax ni am na ñu ci jàng lu baree bari, parce que li may wax xam-xam la. Barki alxuraanu karim, dama ne maa ngi doon leeral certitude ak incertitude, leeral naa foofu ba mu jeex. Ma ne même tey jii bu fekkoon am na ci preuve, warul woon a wax lu ni mel. Mais leen rek laa bëgg ñu bàyyi ci xel, mooy li mu def affirmation la. Booy jàng dañ lay wax affirmation, phrase affirmative.
Yow da ngay Dégager li mu wax ni da doon poser question.
Du lapsus, posé wul question.
Voilà.
Te du lapsus, te du lapsus aussi, te du lapsus.
Affirmation
Affirmation la. Xam nga booy jàng dañ naan la phrase affirmative, phrase négative, phrase négative, interrogative, phrase interronégative.
Léegi yow da nga jàpp ni dafay Voilà, docteur dafa jàpp ni affirmé wul.
Affirmative la def. Keneen ku ne wax ne doo affirmé, na teg loo xam ne day wane ne
Loolu nga wax noonu nangu naa ko bu yàgg.
Yow da nga jàpp ni dafa affirmé.
Yàgg na. Man sànq bi ma dama ne na génn jéggalu, xam nga wax naa loolu. Ku wax wax ba koy conseillé naa ko jéggalul, kon affirmation bi leer na. Man waxatuma waxu affirmation, mais dama bëgg mu nangu ni kii li mu doon wax sànq tamit xam-xam la, maanaam le mot tuer boobu mu jël ci phrase bi bëgg ci def accent, mën na nekk, waaw, mën na nekk kolewul par rapport ak li demoon ci ay xalaatam. Loolu laa leen bëgg a leeral, mooy lapsus boobu ma leen wax.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Donc mbokki internet Allô Sénégal, comme gis ngeen ko rek, nii lay demee saa su nekk, kenn ku ci nekk ak la nga jàppee mbir bi, kenn ku ci nekk ak la nga xamante ne rek moom nga ko daal di gisee. Donc ñu daal di avancer puisque benn information dab nañu léegi.